Internaute Diaspora bi TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen di dalal bu baax ci seen site préféré. Tey nag dañu ñëw fii ci centre de santé bu Gaspard Camara, daal di nemmeeku grève bi nga xam ne sage-femme yi tey daal di nañ ko décréter partout au niveau national. Dañoo banque seen yoxo. Léegi nag dañuy def genre micro trottoir, laaj askan wi ñoom grève boobu nan la ñu ko gisee fii ci Gaspard Camara.
Man lay bari laa tudd, waaw.
Lay, noo gisee tey grève bi nga xam ne sage-femme yi daal dinañ ko décréter mu nekk national?
Grève bi, si suma gis-gis, benn côté amul sens, comprendre, benn côté amul sens. Boo defee ñi ngay liggéeyal, bu ñu defee erreur, da ngay nangu reconnaître erreur bi, ngeen gën a seetuwaat, gën a mën a taxaw, gën a mën a dooleel loolu bañ a am. Mais yow loolu am ba pare, yow nga ne da ngay grève, loolu yow loolu grève boobu amul sens, amul benn sens. Bu dul encore dañu gën a loraat sax ñuy ñëw di faju, parce que am na ñu amoon rendez-vous, bu ñu ñëwee xamuñu lu mu demee, dañ leen di renvoyer. Te loolu noonu tamit catastrophe la, amul benn njëriñ. Problème bi mooy état bi ci boppam. Xam nga bu ñu waxee ñu ne lépp état, mais état bi ci boppam ñu ko nar a def dañ leen nar a sanctionné, du yoon. Yow yaa ngi def li nga xamante ne weer bu dee yaa ngi espérer sa salaire.
Ah, ñu ngi si seen droit de, man ni ma ko gisee, ndaxte nag wax dëgg Yàlla, kuy liggéey di bàyyi say njaboot di ñëw fanaan guddi ak bëccëg, amoo vie de famille, kon dafa war nga jox la sa gëdd. Man de noonu laa ko gisee. Waaw, waxtaan la rek ba juboo rek, waxtaan la rek ba juboo rek, ndaxte jigéen gu ne jigéen nga, ku sañoon doo lor sa morom. Waaw, damaa yaakaar ni ñàkk a waxtaan la rek, mais bu ñu toogee ñoom mënuñu dem sans sage-femme yi, sage-femme yi mënuñu dem sans ñoom, kon nañ ñu trouver terrain d'entente, ñu waxtaan ba juboo, ndax wax dëgg Yàlla kuy def dara daraa tax du dëgg. Waaw, man de noonu laa ko gisee.
Loolu moom am na moom, xam nga. Waaw, gars yi dañuy négliger gars yi, affaire yooyu noonu, loolu moom dëgg la moom, xam nga. Na mais fu mu toll nii, ah, nañ jéem a gën a xoolaat affaire yi rek. Waaw, ñu gën a jàppale population bi, ñoom sage-femme yi surtout ñoom. Waaw, parce que ku feebar ñëw si ñoom da ngaa jaaxle, moo tax nga ñëw si ñoom, comprendre nga? Waaw, nañ bàyyi lépp, xam nga, teg ko si suuf. Waaw, ñu jéem a waxtaan juboo, xam nga, ñoom buñ ñëwee, xam nga, ñoom buñ ñëwee nañu expliquer affaire yi nu mu demee, am ñu jël la en charge. Waaw, comprendre nga? Waaw.
Fii ngay ñëw benn malade 20 accompagnant si biir, te am na yoo xam ne amu fa, ñuy waxtaan ak yow, di kaf ak yow, di def ak yow lu ne. Man de loolu laa si xam.
Juróom-ñaar ci ñoom defeere nañ leen actuellement.
Waxuma la defeere, ñoom 50 ans de prison nga may wax defeere, nañ fa tëdd, lu ñu def moo garaaw. 50 ans de prison, ñooñu naruñu leen sax ay xawma gracier ay yu kenn xamul.
Aussi ci seconde.
Bu ñu waxee ñu ne droit, léegi ku dee noonu famille am yaakaar ko, ñaata nit ñoo si de du dafa ëmb dem yóbbaale keneen, yóbbaale keneen. Loolu luñ ci wax, luñ ci wax, kooku perte ñaata yoon la perte. Bu ñëwee ñu ne mandat de dépôt yu kenn xamul, 50 ans de prison sax muy loolu, naruñu génn kaso. Affaire laam-laame moral moo fi jeex. Est-ce que comprendre? Bu ñu nekkee si seen liggéey nañu jël téléphone tegee nële. Est-ce que comprendre? Ñu xam ne ay client la ñu yor ñi nga xamante ne yaa ma gën a, voilà, comprendre nga? Bu ñu ñëwee nañ leen accueillir si jëkk ak teranga. Est-ce que parce que loolu lañ la jëlee fii pour ñu liggéey, mais pas ñu jël la yow avant tout balaa ngay accueillir il faut nga wuy téléphone ay yu kenn xamul, loolu moo fi nar a jeex.
Waaw, ñoom moom Philippe Senghor gàcce ngalaama quoi, foofu noonu. Ah, ñooñu moom dañoo baax, parce que ñoom dañ lay téye téye bu baax, xam nga, duñ la gaaw a libéré, comprendre nga? Foofu moom foofu samay doom foofu la ñuy juddoo Philippe Senghor man. Waaw, comprendre nga? Ñoom dañ lay ak même lu mun na doon rek dañ lay téye foofu noonu, même boo amagul doom it dañ lay téye foofu noonu. Waaw, ñun ñu fay dem xam nañ nu mu demee, comprendre nga? Affaire yi daal nañ xoolaat affaire yi fu mu nekk rek ñu notanti ko quoi, incha Allah, comprendre nga? Waaw, na yëpp jaar yoon daal, incha Allah.
Man chauffeur laa, fu ne dugg naa fa, hôpital bu ne dem naa fa, ñoom yëpp a yem. Amul benn hôpital bu nga xamante ne muy loolu. Bu dee dëgg dañ ko yoon nañ ko wax ci te dee, ñoom yëpp a yem. Teguñu dara ci yoon, lépp dañ ko déborder. Ñoom seen biir dañuy gis dëgg bi sax duñ ko wax, te boo waxee ñu ne la muy loolu, loolu moo fi jeex. Tey contrôle bu fi ñëwoon sax ñoom seen biir lu fi ne duñ la ko wax abadan daay man. Lu tax loolu?